Indi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Indi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Jàppale ko nañ ko jàppale woon moom pour ñu mën a gagner. Nee na suñu gagné du monsieur Amadou Ba moo gagné de.
D'abord président Macky moo
Nee na président Macky moo gagné.
Yaakaar ni Macky Sall dafa foog ni Sénégal dono la, dañ koy doondante, maanaam moom day toog ba heure bu ko neex mu indi keneen, kooku toog ba heure bu ko neex. Ñun Sénégalais yi duñu ay dof te duñ ko mës a nangu. Suñu détermination nag mooy tax Macky Sall dellu ginnaaw. Président Ousmane Sonko li mu ñu waxoon leer na nañ. Macky Sall rapport de force la xam, te ki ngeen di gis nii amul fi, tapet la, ñemewul. Buñ koy won ni yow moomoo réew mi, dina dellu ginnaaw parce que ab bugxat la, tapet la, ñemewul, amul fit. Gars yi, président Ousmane Sonko pour mu nekk candidat ci ñun lay dépendre, parce que Macky Sall parewul woon pour joxe réew mi, mais ay pexeem ñoo antuwul. Léegi dafa bëgg indi keneen kooku toogal ko fi mu continuer di woyal, te ñun Sénégalais duñ ko nangu. Yéen ñëpp xam ngeen ni Amadou Ba candidat France la. Léegi dinañ def seen kéemtulaay kàttan pour mu toog, waaye du toog bu soobee Yàlla, incha Allah du toog. Gars yi, seule la lutte libère. Ñun rek ñoo mën a jëlee Sénégal ci fi mu, ci loxo yu mu nekk, ci loxo yu bon, ci loxo yu sàcc yi mu nekk. Wasalaam.